Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi. Ginnaaw bu ñu leen di yoo dal leen ak jàmm ci seen actualité du jour, di xibaar yi gën a fës ci internet bi. Yi di xibaar dañ koy dooree ak mbiri Nafissatou Diédhiou, di soxna soosu nga xamante ni kon ay atam mi ngi toll ci 37 ans. Ñu fekkoon ko mu ñàkk bakkenam ci biirub néegam foofee ci Liberté 6 extension. Boroom këram nag boobu ba tey moom la ñu tegoon ay gët ci bopp le mbir, ba jamono ji kon mu ngi prison. Bu ñu sukkandikoo ci journal Libération, xibaar yi mu fësal, moom mi li daal dinañ koy placé sous mandat de dépôt. Juge septième cabinet bi chargé wu affaire bi moo def lu ni mel. Moom mi nag dafa déclaré woon ci njëlbéen ga ni soxnaam si lee di Nafissatou, ñu gën koo xam ci Fina, dafa xaru ginnaaw bu mu utiliser ab njàmpe, te fekk moom mu ngi woon ca wet ga di nelaw te déggul dara. Loolee nag kon ñi nga xamante ni ñoo di enquêteurs yi dafa teyoon seen xel loolu, ba tax na kon ñu ubbi ci ab l'enquête ngir mën a xool dëgg-dëgg moom Nafissatou mi de ci yan anam la faatoo. Ba tax na kon ci biir enquête boobule, ñoom ñi leen ak di takk der yi, li ñu njëkk rek gis mooy ki di Fina, moom mi lee nit ku gàttoon la, ba tax na kon mënul woon a yéeg ci plafond néeg ba moom kese di nag takk boppam. Ba noppi yére yi mu soloon keroog jour ba muy ñàkk bakkanam, kenn gisul fu mu aw. Ba noppi nag autopsie bi, li nga xamante ni moom la fësal mooy mort ak asphyxie mécanique consécutive à une strangulation, maanaam luy nduroog ni dañ koo xoj ba mu ñàkk bakkanam. Loolee nag moo gën a waral ñi di takk der yi ba ñu dajale yooyu le élément yépp, ñu jàpp ni kon infirmière bi ne di Nafissatou Diédhiou, boroom këram ci boppam moom moo ko faat, ba noppi nag doon jéem a nëpp nëppal yëf yi. Jamono ji nag daal dinañ koy placé sous mandat de dépôt, di ko waaj àtte jëmale ci meurtre. Ñu wax ci leneen jëmale ci ñaari rappeur yi le di Landing Missane Seck, ñu gën koo xam ci Kilifa, ak Simon Kouka, ak kii di Thierno Amadou Diallo. Ñoom ñi leen ak kon daal dinañu war a présenté waat ci kanamu baar ba. Li ko waral mooy coowal trafic visa bañ leen fi doon toppee. Ñoom ñi leen nag, buñ sukkandikoo ci journal Les Échos, ni ki 17 novembre bi ñu dëgmal lañ leen fas yéene àtte ca tribunal correctionnel bu Dakar. Jamono ji nag dañoo am lii di liberté provisoire, waaye coowal trafic visa bañ leen di toppee ba tey nag dañ leen cee fas yéene àtte. Ci fàttali, lépp nag mu ngay déparé ginnaaw kii di Thierno Amadou Diallo daal di fësal ab vidéo boo xamante ni ñu ngi ci gis kii di Kilifa nekk di négocier benn xaritam ngir wutal ko nag visa Schengen ak passeport diplomatique, bañ nekk ca di waxaale ay koppar ba mu jox ko benn enveloppe. Loole nag coow lu rëy rëy moom la juróon, ba tax na nag ñu tëjoon leen kaso di leen toppee kon moom mi di Kilifa lii di corruption ak tentative de faux ak lii di trafic de migrants. Lu ni mel itam moom la ñuy toppee kii di Simon Kouka ak ki nga xamante ne moom mooy Thierno Amadou Diallo. Fi mu ne nii nag kon ni ki 17 novembre bi ñu dëgmal, ñoom ñooñee daañu delluwaat ca kanamu tribunal correctionnel ba ngir ñu àtte leen. Ñu wax ci mbir mu yéeme di histoire ndaw si di Fatou Cissé mi nga xamante ni kon borom këram bi di wuyo ci turu El Hadji Zoubeirou Fall moo ko naroon a faat ci anam bu ñaaw a ñaaw, gannaaw ba mu ko bettee ca marché ba nga xamante ni nag fa lay jaayee jën. Lii di paaka moom la jàpp di ko bojj ci yaramam bi fu nekk ba ndaw sile kon tuuteetee mu des ca. Moom ngóor sile nag jamono ji sax daal di nañ koy teg loxo ba mu ngi sous mandat de dépôt. Waaye soxnaam sile di Fatou Cissé, tiitaange ga mu àndal ca agression boobule moo tax ba tey ji sax xelam dalul, mu di ko nettali. Moom mi leen nag sax njortu na ni kon boroom këram bile bés bu ñu ko bàyyee mu génn kaso dina ko jekkali, gannaaw menace yi nga xamante ni nii moom la saxoon ci di ko def, waaye itam violence yu méttee métti yi nga xamante ni dund na ko ci biir néegub sëyam. Moom ndaw si leen nag ni 36 at la am, mi ngi dëkk foofee ca diwaanu Medina Gounass, fa la màggee. Ci atu 22 ans nag ci la marié wu ak boroom këram bile di El Hadji Zoubeirou Fall, te daal dinañuy am ñeenti bant ñoom ñaar ñi lee. Jamono ji nag ñu ngi dëkk ca fu ñuy wax cité Junxob. Keroog nag ca bés ba yëf yi di xewee, nee na dafa dellu si ci bërëbu liggéeyukaayam muy samedi 1er octobre. Nee na nag boroom këram bile dafa ñëw daal di tëj bunt bi ak caabi, jël seeni ay téléphone portable daal di koy téye, ba noppi ni ko toogal nag ñu waxtaan. Moom ndaw si di Fatou Cissé nee na nag ca la tàmbalee.
Di jaaxle ndax xam na ni boroom këram bi tàmm na ni kon di ko mettital, ba tax na ba mu tëjee buntu ba dafa daal di tiit, di ko laaj sax ban waxtaan nag moo aaje ngay tëj buntu bi ni nga ko defee ak jël ay téléphone portable. Si noonee nag xelam daal di del ci mu daal di koy tekk ak muusaatu ngir mën a génn ci néeg bi, ni ko nag dafa war a daal di dem seen kër ngir toggal yaayam ndax dafa feebar. Mu daal di nangu nag accepté ubbil ko buntu bi. Ba muy génn, nee na la xew ca néeg ba nag daal dina koy nettali frère boroom këram bi de ak soxnaam nga xamante ni sax xam nañ jikkoom, di leen wax ni nag fi mu ne nii tiit na loolu te dafa ragal ni bakkanam mi ngi ci xottu gerte, ba tax na kon li gën a dal xelam mooy mu dem kër yaayam daal di fay toog. Moom ndaw si le di Fatou Cissé nag ni ba mu demee ca kër yaayam, boroom këram bile daanaka lu nekk def na ko ngir mu dellu si, waaye dafa doon lànk saa su nekk ci bu mu fàttalikoo rek mettit yi mu ko doon teg. Nee na bés sax mës naa jël nag ab boppam dóor ko ci bunt bi ba mu toj. Fi mu ne nii nag pexe bu nekk jéem na koo teg ngir ndaw si daal di dellusiwaat ca kër ga muy sëy, waaye dafa lànk. Nee na nag ca la tàmbali di ko menacé menacé yu metti, ni ko bu fekkee nag toog nga ba sa kër yaay ba timis fekk la fa, lépp loo xamante ne dal na rek yaay responsable bi. Loolee nag moo waral ndaw si nag ni jug ni day dem kon déposer plainte ca commissariat bu Géejawaay. Ginnaaw loolee, ca ëllëg sa, moom góor si le nag di boroom këram dafa daal di dem ca marché ba soxnaam si le di liggéey yi, daal di masqué wu nag, muur bopp bi, sol ay yére yoo xamante ni sax kenn du ko xàmmee, taxaw foofee nag di ko xaar. Moom ndaw si le nag mësula naanee ndox ni kon dina fa fekk boroom këram bile. Ci la egsi tàmbalee nag di génne ay jënam di ko saam ngir jaay. Remarqué wul sax ni nag boroom këram bi mi ngi woon ci ginnaawam. Nee na dafa jékki saay rek ñu dóor ko dóor bu metti, daal di koy pàdd, mu daal di daanu ci suuf. Mu maîtriser ko nag, naj ko, daal di téye ay tànkam ba noppi génne ab ngandam paaka, daal di nag tàmbalee di ko jam. Moom ndaw si li di Fatou Cissé nag nee na boroom këram bi le daal di na koy jam ci biir, ci loxoom yi ak ci ndiggi ginnaaw gi, ci ay poojam ak fu bare bari sax ci yaramam bi. Boobee jamono nag mu ngi nekk di yuuxu ak dooleem jëpp lu mu mën, waaye kii di boroom këram bi nag arrêté wul benn yoon. Ki nga xamante ni moom la dendeel kon di jaay jën ni moom moo jékki saay rek gis deret juy wal ci suuf rek, mu yuuxu woo xale yu góor yi ci koñ bi ñu ñëw wallu si ko. Waaye lu mu gaaw gaaw laata ñoo ñëw wallu si ko, moom boroom këram bi le yàqate na yaramam bi yépp. Moom ngoox si le nag lañu xamle mooy dafay jëfandikoo lii di yàmbaa ji bu baax a baax, moo tax nag nekkul nit. Soxnaam si lee ni laata mu ko attaqué sax, li nga xamante ne moom mooy armoire am danga xamante ni trois battants yi ca nekk moom la jël taal ko ba daanaka yére ya mu amoon yépp a lakk. Yamul ci loolee, daal dina yàgg di ko violenté, ndax mës naa jël benn pot de fleur, toog rek fekk ko mu toog, mu daal di ko koy xaañ ba bopp bi toj. Ba noppi nag daana fekk lii di yàmba ci ay yéreem, bu ko gisee sànni ko, waaye saay bu ko defaan ay duma yu méttee métti ak violence moo ko ci daan fekk. Fi mu ne nii nag moom Fatou Cissé la ko gën a metti mooy ngóor sile bañ koy jàpp teewul dani ko yaa ngi dem, ñu ngi may téye, waaye tànk faatuma la, tànk jëluma sa bakken doo am jàmb. Ba tax na nee na nelawatul. Te la ko ca gën a metti nag, nee na jotewul ak moom dara, sëyal na ko sëy bu rafet ba jural ko ay doomam, waaye boroom këram bi le fi mu ne nii day ragal bis bu ñu ko bàyyi mu génn prison mu jël ab bakkenam. Moom ndaw si di Fatou Cissé. Mbokk internet yi, fi dañu yem ak yéen tey ci seeni actualité du jour. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneeni xibaar. Jaa ngeen jëf.